Maanaam ma xam les lëf lu sew yaa te daj fi kap ne mooy maanu néewam gaa waral tey ma wooteeti. Gisal waa ji doon dox yam ci hab kóol bu yam ta seer, mu xool xool ko yóbbaale ilaa kër ga cay leeti. Gisal waa ji doon dox yam ci hab kóol bu yam ta seer, mu xool xool ko yóbbaale ilaa kër ga cay leeti. Bi muy xeg ci seen soxnaam si dem nuyu ko togg waxtaan, ci lay wax ba wax lim for, yemul sax ca wax jeeti. Tanaanan ni gis as tuut ba daan gis ku woote ci ñu delloo ko xab kóolam, li lay gën gi xayraati. Walakin ndawam si bañ tanaa ñun ñu ñàkk ñii, li gën jaay ko fay lu yaas te noos def ñi nit ñeeti. Mu gàntal ko naa nan gëm dogal beeg boroom dogal, dogal sax dafay xaw yiw mu rëy mbaate muy tuuti. Ci nees tuut boroom woote waxit tur wa wax ne maay boroom kóol bi mee lii mbir mi xamtil ma fum féeti. Mu dal jox ko adreesam waxit kër ga wax koñam, sawar lool ci delloo mbir mi xam Yàlla gëm kooti. Bi muy daane xam kuy fëgg buntam mu jug di xool kanay yëglu, mbaa xew-xew bu bés bii du coonaati. Amaa sax boroom kóol bi, amaa sax boroom kóol bi. Ca lay tijji yam ci góor, mu laaj tur wa ngóor sa wax, mu fab kóol ba jox kooti. Te kat booba ngóor silee da doon sellu waaji mbaa ngëm ak sell doyloo njub mu ngeeg moomi am ndeeti. Nefon bii de réerut woon da koo teg ci yoon wi xool ku muy jox ci koomam mi balaa sapp ak deeti. Mu gis waaja xam nag ngëm te yiw dëggu ràngoo jub, mu far may ko caabi kër ne rang sel sa gaag yeeti, ne rang sel sa gaag yeeti. Gisal waa ji njub gee jur ma hëm kër xelam dal na, dadaa fay lu yàs ak weer lu yàqoon mu fay kooti. Allahu akbar. Ku may dégg maa ngi lay wax nga xam doylu ràngoo jug, dangay bég ci fii dunyaa wa ëllëg nga raw faati. Ku may dégg maa ngi lay wax nga xam doylu ràngoo njub, dangay bég ci fii dunyaa wa ëllëg nga raw faati. Dangay bég ci fii dunyaa wa ëllëg nga raw faati. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun.